Ay ca doore ko coowal borom jaari turu ci yéen kay groupe des médias nee na am na beneen réseau bu ñu teg loxo laa la wax. Jàpp nañu sa kon benn étudiant ak benn restaurateur franco-sénégalais, ay vidéo yu doy waar partout. L'enquête baa ngay wéy de ngir teg loxo ña sa bokk. Libération ne kon Yacine Diop, basketteuse ba, porté na plainte de. Ah kay, kalaame na ci yoon ña doon yàq ab deram ci TikTok, di ko jéem a taxal kon ci coow li nu mel. Coow li, coow li, Réew mi quotidien nee na ancien ministre bi di Moussa Bocar Thiam teg nanu ko si yoonu kon haute cour de justice ngir lijjanti ak njort ga ñu am si moom ne kon détournement bu ëpp 1 milliard. Le Quotidien yéene kaay ne kon 1,4 milliard lañu kaa toppee, waaye Moussa Bocar Thiam nee na dara du ci dëgg, te su dikkee dana démontrer ne kon cabale politique rek la. Enquête yéene kaay ne kon Assemblée nationale jébbal na ko haute cour de justice, di xaar nag ñu jàppal kaw dat ngir atte ko. Doxalinu Assemblée nationale ci mbir mu nu mel neexul benn yoon député bi di Jimmo Souaré. Yootul Source A mu nga cay sàkku ñu tas Assemblée nationale. Sud Quotidien ne ko tas, mu ne ko waaw tas. Yéene kaay bi ne ko Assemblée nationale de dëxëñ na boobu lépp dossier. Waaw, dossier maire bu Ourossogui dëxëñ na ko, jébbal ko haute cour de justice. En relief di ko dëggal, nee na Moussa Bocar Thiam renvoyé devant la haute cour de justice, mu war fa layoo ji nag. Walf Quotidien ni kon gaa ñi doxuñu ci layam layam de, déedéet, axa neexalaate, ndax xoolal coowal étudiants yi, menacé ñu def ci syndicalistes yi, taggum salaire gi ci jàngalekat yi. Xaw ma ñuy kaf de, waaye dama ne du Sonko mi. Walf Quotidien naan la politique du bâton laa fi gis laa la wax, moom ngay am foofu ko si def ci Révélation yéen kay ne déet, waaye bu nu yegg foofu nanu ko waxtaanee laa la wax, nanu ko waxtaanee te nguur gi dellu ginnaaw ci daggum salaire yi. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Tribune yéen kaay naan ndokk, dama ne daggum salaire tiitaluñu, day sax yokk suñu détermination laa la wax. Te nañu xam ne kon instituteurs yi daañ porter plainte, ñu xamee ko noonu. Li ñu war a xamee noonu mooy Farba Ngom def na benn at ci kaso bi. Yootul Tribune yéen kaay teg ca Les Échos ak L'Évidence, ñu nga cay xam ne kon démb ca Fuuta wàccim kaamil lañ fa woote, bëccëgum ñaan la ñu def jagleel ko Farba Ngom. Critique yéen kaay ne mbooloo mu takk ñoo fa daje woon. En kay, journée de prière la ñu fa woote woon, jagleel ko Farba Ngom mii ngir ñu mën koo libéré laa la wax. Libération yéen kaay nee na ña ñu war a libéré kay mooy 18 supporters yi. Yéene kaay bi nee na doxum ñaxtu la ñu woote tey ji laa la wax ci samedi gi fii ci diwaanu Ndakaaru ngir ñaawlu nanu leen jaayee doole dëgg, tëj leen ca Maroc. Ma dikkaat fii ci réewum Sénégal, yootul Vox Populi. Wàllum njàng mi, ndax xam ngeen ne kon entrée en sixième dañu ko éliminé, amatul. Nanu ko digge woon ca conseil des ministres ba, noonee lañu koy tàmbalee ren ji. Premier ministre sur su a ni consommé local laa woote, structure publique nañu jiital riz local bi laa la wax, nañu jënd ceeb bi ñu bayee ci réew mi, baykat yi mën cee gis seen bopp laa la wax. Le Soleil yéene kaay ne Ousmane Sonko de mu ngay dooleel baykatu ceeb bi ci miim réew. Le Peuple quotidien ne ko lan ci miim réew bee ba mu jàngiwaat, ndax ci miim réew askan wi ñam nañu ci ni Macky Sall te ñam nañu ci ni waa Pastef, ñoo gën a xam ne cin bokkul safin. Bu la neexee nga ne ñaari l'école la, école Macky Sall ak ay technocrate am réseauté, ñu naw leen lool ca biti réew, respecté leen, jox leen cër, crédibilité 100% su institution yi, reconnaissance bu ma sëkk suñu wàllum diplomatie. Waaye yootul l'école bu waa Pastef, rupture, dénonciation ak souverainisme laa la wax. Le Peuple quotidien nee na lii lañ fi gis. Jeexaleex le Dakar waa nee na ndogu invitation ndogu ba président Bassirou Diomaye Faye defoon démb ca palais ba de, député Pastef ya mu invité woon, donte am na du ñëw, waaye ndogu li dañu ko boycotté de. Dama ne ndogu li dañu ko boycotté laa la wax. Kon mu ngoog di dañu si gàjja ngeen jëf.